Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Bis bu ñu dee déclencher guerre entre Iran ak Amérique, ñaar ñi seen loxo génn ci. Kenn ki mooy Rubio, kenn ki mooy Voltaire. Ñoom ñaar ñoom li ñu wax mooy dañoo war a taral ci kaw Iran, forcé ko pour mu teg li nga xam ni moo di programme nucléaire bi, mu teg ko ci suuf, sinon ñu détruire ko. Ki nga xam ne moo di Witkoff nag ak JD Vance, ñoom li ñu wax mooy mbir mi nañu ko lijjanti ci diplomatie ba keroog ñuy am li ñu bëgg, parce que mën na nekk kenn ku ci nekk am loo bàyyi. Ñaar ñi nag nga xam ne ñoom laa leen jëkk a wax ak ñaar ñi ma mujj a wax, quatre personnes yooyu ñooy ñi ëpp solo ci ñi nga xamante ne ni ñoom la Amérique di délégué fii ci Moyen-Orient ak Proche-Orient ak fi nga xamante ne nii moom moo di Russe, Europe ak parce que fu baree bari ci àdduna bi daal, relation yu baree baree bari ñoom ñoo koy dox, maanaam ci affaire extérieure bi ñoom ñoo ko yore, ñoo koy gérer. Ki nga xamante ne nii moo di Adams Bohler, Adams Bohler moom la ñu chargé li nga xam ne moo di otage yi nga xamante ne ñoo nekk foofu ci Palestine, rawatina ñi wuyoo ci turu Amérique, mooy origine américain yi. Moom moo yëkkati woon kàddu yooyu ma leen doon wax ni leen moom nee na garanti na ne bu Hamas bàyyi woon tey jii ñi nga xamante ne ñoo di otage yi, xeex bi daal. Sama gars yi, moment bii ñuy wax nag, ki nga xam ni moo di Poutine mi ngi daje ak ki ñuy wax Iraki ji. Iraki ji nag mooy ki nga xam ne moo jiite délégation bi nga xam ne moom la Iran yabal foofee nga xamante ne ni moo di Russie ci boppam, ngir mu mën a wax, ngir mu waxtaan ak ñoom itam ci ay points yu baree bari. Points yooyu ñuy waxtaane nag bokk na ca safka bi nga xam ni moom la bëgg a signante diggante moom ak États-Unis d'Amérique ci li nga xam ni moo aju ci wàllum arme nucléaire bi. Loolu nag, sama gars yi, waru leen a bett, parce que ku gis ñoom ñaar ni ñu demee, gis itam Amérique ni mu demee ak les Européens, gis itam Chine ni mu demee ak alliés yi, ñi nga xamante ni ñoo di Russe ak yu mel noonu, di nga xam ne loolu warul laa bett. Léegi nag nañu seetlu bu baax a baax fi mu ne nii géopolitique mondiale bi fi mu toll. Xam nga dégg ngeen ñu ni Russie tey jii signé na benn accord diggante moom ak Afghanistan ak Pakistan aussi. Teggi na maanaam tuuma ji mu tegoon ci kaw Afghanistan, parce que daf leen a boole woon ci mëni ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tudde ay terroristes. Nee na teggi na ko parce que dafa bëgg a signanteeg moom ay accord pour ñuy jëflante ci seen biir. Russie mi ngi waaxu wut ci Afrique pour signanteeg ñoom itam accord yoo xam ne dinañ mën di jëflante ci seen biir. Chine dem na Vietnam barki dem, signante nañ fa ñoom ñaar 45 accords yoo xamante ne nii dafa jëm ci wàllum développement, surtout ci problème mu IA, intelligence artificielle, xeet yu mel noonu, ak ci wàllum armement. Ki nga xamante ne ni moo di Amérique, dégg ngeen ni muy boycotté diggante moom ak ki nga xamante ni moo di Europe. Mais européens yi aussi ñoom ñi ngi tas, ñi ngi wax ni dinañu seet nan la ñuy def pour jëflante ak ki nga xamante ni moo di Chine. Léegi li nga xam ne moo di accord bi nga xamante ne ni moom la adduna bi bokkoon ca mu jëm ci wàllum jamrakiya, maanaam mooy lu jëm ci wàllum douane ak lu mel noonu. Amérique doxalin bi mu ci doxal nii, est-ce que yaakaar ngeen ni dina ci bénéficier woo wala du ci bénéficier woo? Parce que Amérique mën na cee jaare ñàkk ay partenaires yu ko amal solo. Dëgg la, mi ngi mel ni ki nga xam ne da daan jaay fukki, maanaam da daan jaay benn mango 10 dërëm, benn mango 10, benn mango 10, mu gaaw lool ñu di ko jënd. Mu jekki ba yàgg mu ne léegi jaayetuma mango 10 dërëm, mango 100 francs laay jaay. Léegi daana indi saaku mango di ko jaaye mango 10 dërëm, tey ji léegi benn paanu mango la mën a indi di ko jaayee 20. Léegi Est-ce que loolu rentable na wala rentable? En tout cas, su fekkee dina ko jariñ moom ci wàllu boppam it, dina am leneen lu mu ko yàqal loo xamante ni ñeneen dinañu ci bénéficier wu, parce que bare na ñoo xamante ni États-Unis d'Amérique ak ni mu doon doxale ak force bu mu yoroon, doole ji mu yoroon sur le plan économique, moo doxoon seen diggante ak yeneen bailleurs yi ci des, moo doxoon seen diggante aussi ak yeneen réew yi ci des pour ñu signante ñoom accord, parce que marché bi ki nga xamante ni moo di Amérique daf ko nangu woon ci benn côté totalement, daf ko nangu woon. Léegi nag nangu googu mu ko nangu woon noonu moo indi jafe-jafe yu bare bare bari. Léegi gis ngeen ni bi mu xawee yolomal, commencé di noonoo ak ñenn ñi, di indi jafe-jafe, gis ngeen sa waay ni mu gars yi ni ñu commencé di def, ñi ngi commencé di tas, di wuti ay alliés. Ñi ngi ci guerre mondiale. Su ma ko waxee nag, ñu bare bare dañuy dal seen gémmiñ. Afrique, Europe mi ngi ñàkk Afrique, Russie mi ngi gagné Afrique. Amérique mënoon naa gagné Afrique, mais avec aide de USAID bi nga xamante ne moom la tegaloon ak ñenn ñi nga xamante ne ñoom la, ku mel ni Afrique du Sud ak ku mel ni Somalie boobu ngay dégg, ak ku mel ni yeneen réew yi, fu mel ni Soudan ak leneen, ak fu mel ni Maroc, kii Misra yu mel noonu, nga xam ni daan na jël ci alalam di fa dugal ngir lan? Ngir cohabitation bi ci boppam ak bennoo gi, xaritoo gi mën a gën a dëgër. Léegi nangu na alal joojo, dugalatu fa dara. Ca moom dafa daan dugal 10 dërëm di fa gagné 100 francs. Léegi nee na 10 dërëm yooyu mu fi doon dugal sax daf koy téye. Lu mel ni USAID ak yeneen yu mel noonu yoo xamante ni Afrique daana ci dimbali ko bu baax a baax a baax, yu baree baree bari dagg na ko, yenn yi jëlee na ko fi. Moo xam fi mu li mu bokkoon UEMOA bi mu bokkoon, moo xam OMS bi mu bokkoon la, moo xam yeneen ci yeneen secteur yoo xamante ne ni bokkoon na ci. Est-ce que dina ko jariñ? Suñu continuer tuuti, dañuy gis aussi ni xam nga ndekete, sama gars yi, gis ngeen Israël, maanaam weer wii di ñëw ci la waroon a bombarder ki nga xamante ne nii moo di arme nucléaire bu Iran. Mais man dama yaakaar ne affaire yi ay sóob la, du dëgg. Loolu laa yaakaar man. Xam nga li tax ma yaakaar lool? Weer yële ñu passé, 6 mois ci ginnaaw, Israël ñaata yoon la songu Iran? Songu ko deux fois xawma trois fois. Jëkk na koo songu, Iran fayu, mu songaat ko, Iran fayu, mu songaat ko, Iran fayu wut. Léegi trois fois yooyu mu ko song noonu, lan moo ko tere woon a bombarder? Lan moo ko tere woon a cibler li nga xamante ni moo di uranium bi ci boppam, nucléaire boobu muy wax noonu fi mu ne nga xam ne moo ko teree nelaw? Ca nee na durant 10 ans ngi nii, 10 at a ngi nii yoo xamante ni nee na moom moo retardé li nga xam ne moo di programme nucléaire bi. Li tax boobu ba léegi pour bombardement yu mujj yooyu, li tax bombardé wul foofu? Problème bi mooy mënu ko bombardé. Ñu bare bari ñi, mais mënu koo bombardé sans aide Amérique. Bu ko Amérique jàppalewul, mënu koo bombardé. Man maa la wax loolu, parce que am na équipement yu muy soxlawoo, am na xeeti missile yu muy soxlawoo yoo xamante ne ni Amérique képp moo ko ci mën a jàppale ak localisation boo xamante ne ni dana mën a dóor, parce que bu moyee problème am. Su fa jaaree xandee timit bu dof dofloo, Iran dina ko ajji, dina ajji avion yi. Ca loolu catastrophe la, problème bu dul jeex la. Looloo tax ma ne la bëgg yéene na ko, bëgg na ko, mais mënu ko sans mu am avalu ki nga xam ne moo di Amérique. Ci Amérique du ko mus a jox, parce que Amérique zone boobu, wax naa ko démb ci sama kii, Amérique dafa mel ni ku nekk ci néegu verre foofu, ci néeg boo xam ne verre la, verre la. Maanaam moom nitam yi nekk foofu, 50 000 soldats yi nekk foofu ci gox boobu, ñoom ñëpp dañoo wër Iran. Iran mën na leen a cibler ñoom ñëpp, mën naa pilonné ñoom ñëpp, muy Qatar, muy Imara, Imara weddiwut, muy Imara, muy Amman googu, muy Jordanie googu, muy Arabie Saoudite, fépp fépp sawaay mën na koo dóor, dóor bu gaaw sax la koy dóor, dóor bu gaaw a gaaw a gaaw ak ay missile yu xarañ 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 ak gaawaay. Non, mën na ko dóor ba mu nooy nepp. Ak foofu ci Irak, Irak même pas 10 minutes nga dugg biir Irak. Boo jógee Iran, même pas 10 minutes nga dugg Irak daanaka. Ca Irak plus de 3000 xawma 4000 militaires nga fi yoo xamante ne nii sont des Américains. Syrie ñi ngi foofu.
Tout près Syrie ak Iran benn la, dara doxul seen diggante ñoom ñaar. Foofu nag laa ne gis nga Amérique su defee erreur ba jëfandikoo force ci kaw Iran, en tout cas bu Iran xarañee laa wax ca ñeme li muy def, ca mel na ni mi ngi koy bàyyi xel, parce que ki nga xamante ne ni moo di Poutine ci boppam, ba mu fa demee secrètement wax na ni leen na ngeen fogaru, na ngeen bàyyi seen xel nag, parce que Amérique, kii Russe, Syrie, kii Israël moo koy, Israël la koy sant muy def, Israël la koy indiqué ci problème yu bare bari boobu. Moo tax ca Israël yéene mooy dóor la, kon nañ ko bàyyi xel. Moo tax de tout près ma ngi koy bàyyi xel ca xeex bi, ngeen yëg ko ak ngeen bañ ko yëg, bis bu amee Russe dina ci dugg. Ca bu ci Russe duggee, man fi gars yi doon ragal diggante Russe ak Ukraine, ñuy ragal ay affaire ay guerre mondiale ak yu mel noonu sax, man ci diggante bii entre les grandes puissances ci laa gën a ragal loolu, parce que Iran day jëflante ak Chine, Iran day jëflante ak Russie. Yaa ngi may dégg? Kii Israël ak Amérique benn lañu. Kii nan la tuddati, États-Unis dafa am problème ak Chine parce que Taïwan a tax. Dafa am problème ak Russe. Ñoom sax ils sont en train de négocier sax pour que gagnant gagnant foofu nga xamante ni moo di ni ñu war a partager, ni ñu war a séddoo Ukraine. Mais problème la ñu dem.
Salaamaaleykum Medoune, ça va? Si loo ne yaa ngi si jàmm? Ah, naka tey lépp taw feex? Ah, ay nuyu waa kër gi yëpp, ah, di leen ziar. Waaw, El Malick, li mu wax mooy que ni rek képp koo xamante ni da nga noppi si génocide bi am biir Gaza, complice nga si, ndaxte maanaam ma Israël leen fa nekk di yàq ay infrastructure population bi, te mu nekk loo xamante lu amal njariñ askan wi la. Aussi tamit tëj gi nga xamante ne ñoo ngi ko tëj Gaza, lekk dugul, ndox dugul, mais loolu yëpp daal ñoo ngi koy ñaawlu. Ba tax na nee na mi ngi si woo bépp moro kiiw mbokku député am daal ñu ànd ñaawlu loolu nga xamante mi ngi am biir Gaza. Si gàttal daal loolu la wax. Asalaamaaleykum waa SCM, nuyu naa leen baax, di leen ziar, ah, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di nuyu Cheikh Ahmed Mbacke, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, initiative Israël ak États-Unis moom dafa leer, leer na kese la, mooy que ni jële fa waa Gaza wala rek massacre leen ba nu jeex. Ñoom benn initiative la ñu am, muy boobu noonu, amuñu beneen. Bon, ñi ñeneen ñi ngeen ñi ñeneen ñi nekk ci suuf di wax ay Égypte ak France ak yii nii di wax naan loolu duñ ko seetaan ak yooyu yëpp, dañ koy wax rek pour xam na ni lu ñaaw la, te lu ñaaw képp ku koy approuvé ku nekk yow complice nga. Donc ñoom li ñuy wax ci suuf, li ñuy wax ci kaw ak li ñuy def ci suuf du doon benn. Waaw, muy France ak Allemagne ak Angleterre rek, ñoom ñëpp ci bokk yam. Ndax ñoom dama yaakaar ni ñoom dañ jàpp ni àdduna bi bon yorunu ay xel. Ba ci Grande-Bretagne, ñoom ay jamono doon nañ wax ni Israël li muy def duñ ko seetaan te duñ ko nangu. Aussi ñoo ngi ñaawlu massacre yi muy def biir Gaza. Te ku nekk xam na ni Israël, Grande-Bretagne, États-Unis ñoo bokk même bateau ak France, même France ak Allemagne yëpp. Lépp loo xamante ni États-Unis bëgg na ko, ñoom noppi nañ ci pour def loolu. Waaw, donc kon ñoom initiative boobu ñu am ba fi ba jamono ji ñuy wax ni foofu lañ taxaw, amuñu beneen initiative bu dul boobu.
Donc nag dinañ ko def ci ay manipulation ak ay discours pour di jéem a dalal xelu àdduna bi. Mi ngi mel na waxu Donald Trump bi, sëñ Cheikh Mbacke, mi ngi mel na janax joo xamante ni bon dafa fekk maanaam comme kuy nelaw guddi gi, nga yeew naa ni waaye man de janax ji matt na ma te yëguma ko sax. Maanaam day matt di ëf, mooy tax buy li muy def doo ko mën a xam. Actuellement nii ñoom si stratégie boobu la ñu nekk, ñoom États-Unis. Waaw, te ku nekk xam nañ États-Unis ni mu taxawee. Lu mel nii xam nga dafa ne ñu koy def Gaza, dafay nekk lu ñaaw, dafay nekk lu ñaaw. Te aussi tamit lii nii États-Unis di ko approuvé, di ko rafetlu, bon, dafay nekk da koy rey politiquement. Lii dafay rey États-Unis, dafay rey Donald Trump politiquement. Te actuellement nii sax mi ngi commencé feeñ, ndaxte fan yeeg doon naa ko jàllale que ni am na ay élection yu amoon. Dama fàtte, dama jàppatul ban élection yi lu ko waral ak yooyu, mais ñoom démocrate yi ñoom ñoo leen fa gagné. Aussi tamit américains yi commencé na ni génn di xamal ni rafetlu wuñu politique gu Donald Trump ni muy politique si àdduna bi. Waaw, te pourtant ban ko falee yàggul. Man noonu nan wax ni ban ko falee yàggul, nan ko muñal, dafa am lu muy lijjanteeg yooyu. Mais commencé na fan yi passé rek biir Washington am na ñu bëri, ay milliers, ay millions, ay milliers de personnes yu génnoon wàcc di manifester, di wax, di xam ne ni sa façon bi ngay politique yow Trump neexunu. Pour wax la mbir maa ngi noonu, sëñ Cheikh, lépp li ngeen di gis Trump di ko wax daal, jamono jikkoy janax la yor foofu daal, jikkoy janax la. Ba si France sax ni muy waxee yëpp jikkoy janax la, ndaxte financement bi ak seeni soldats yëpp ngi si biir Israël di jàppale Israël.
Moom rek moo fi taxaw di gën a di giite ngaas ak États-Unis ak Israël. Kooku dañ ko war a may doole. Man de bu ma nekkoon seen conseil technique, seen guide yi, naa leen wax ne arme nucléaire, maanaam waxuma la sax si suba, sa fajar lañ koy am, sa fajar. Parce que arme boo xam boo ko yoree ñu lay moytandiku. Réew yi ñu fi doon menacé, ay Pakistan, ay Corée du Nord, bañ ko amee ba léegi gars yi dañu may jàmm. Corée du Nord li muy def nii nii ba amatoon arme nucléaire, gars yi faagagal nañ ko ba yàgg. Kon jar sax États-Unis dugg si guerre entre États-Unis ak Corée du Nord. Kon Corée du Sud lañ l'Amérique di ñëw di ko joxe ngànnaay mu guerre ak moom. Boo amutoon arme nucléaire bi, Corée du Sud rek mooy guerre ak moom, jarul sax Amérique du Sud. Mais lan moo tax Iran nekk réew mu mag di wane ay arme ay souterrain? Gis nga yooyu baax na de, yooyu baax na de. Yooyu yëpp buñ ci dooree benn bombe, moo xam dépôt bu mu mën a nekk, bu si benn grenade duggee rek bu explosé rek mën na yàq lépp. Yooyu yëpp d'accord, dëgg la, ay arme baax na, yooyu yëpp baax na, mais arme nucléaire bi nga xam ne mooy ngànnaay li nga xam boo ko yoree ñu respecté la. Sérieusement parlé, man damay toog ba si yàgg Iran sama xol bi day bon si ñoom. Yow nag yaa ngi naan arme moderne yi xew léegi, bu la neex ñu dem am ko si une semaine ak yooyu. Bu fekkee loolu fa lay xam dina baax na. Mais démb dama bëggoon dugg parce que des fois xibaar yi day laaj nga dugg wax sa xalaat, mais xam na des fois comme fii ma nekk ni day xaw a guddi, minuit dafi xaw a guddi. Bu nekkee Dakar la moom mën nga dem ba ay 2 heures, 3 heures. Moo tax maa ngi jéglu baax di tub. Waaw Mbodj, lii nag ma tontu la si problème mu Gaza bi ak Israël bi. Boo bëggee dégg-dégg, àdduna bi moo amatul yoon. Fi mu toll nii moom ay ONU ba ci CEDEAO gi ñi ngawante ñe yëpp mën nañu leen a tas. Xam nga gis nga am na mbootaay yoo xamante ni boo bëggee dégg-dégg amuñu solo. Maanaam mun man kenn mënta wax a wax ba mbootaayu Nations Unies ONU am solo si man, parce que benn yoon amu fa, yoon moo fa amatul. Xam nga ni Israël def Palestiniens yi, xale yu ndaw nga leen man li ma gën a métti rek moo tax yenn image du ma bëgg sax koo dugal si groupe bi, ndax day jeex sama xol. Benn day métti si xol ba pare day jeex sama xol. Xale yu ndaw nga booma ay jigéen, yow ñi ngay xeexal ak kuréel lañ, du armée, kuréel gu am Pastef lañ rek, yor seeni arme taxaw di bañ. Nga tiim ay avion sas yoo xamante ni dernière génération la. Boo doon guerre ak tey ji ku mel ne sax Égypte wala sax ku mel ne sax Iran, ñu ne waaw, mais ñoo xamante ni ay Kalachnikov yor ay lance-roquette, ah, malgré ay jàmbaar lañ, mais àdduna bépp taxaw di seetaan Palestine ni ñu koy def. Te buñ ko raasee bàyyi leen rek. Gis nga barab yi fa musulman yi am, nga xam ñëpp ko bokk, yëpp lu leen neex dañ ko fay def, lu leen neex, parce que ñoom dañuy monter puissance. Bu ñu defee un tey ñu seetaan, Ñu def deux, boo léegi ñu def trois, noonu la ñuy def. Dañuy dem ba barab yooyu nga doon dem di siyaare sax, bu la neexee ne la dara bu fi tax bu fi teg sa tànk, parce que seetaan moom moo metti. Nations Unies moom mën nañ koo tas, parce que ñoom li ñu wax naqaru nañ ko rek, Amérique def li ko neex.
Kilifa gi, maa ngi ziar, yaa ngi am jàmm nag tey sa waa bi. Maa ngi ziar waa groupe bépp, di la ziar yow mi. Mais moom fàttali la ne Iran, maanaam matière yi nga xamante ni maanaam moo jëm si arme nucléaire, maanaam Iran am na lépp, Iran am na lépp, mais jëmmal ko moo def. Jëmmal gi nag moo desee leer nit ñi ba xam jëmmal gi moom moo desee leer nit ñi ba xam taxaw na wala taxawul. Mais matière yi nga xam ne mooy jëmmal arme nucléaire yëpp yem na si Iran, comprendre? Te Iran bu ko doon liggéey du durer, comprendre? Mais beneen bi si tegu mooy tey jii États-Unis du dem du ubbi front moom kese, buy dem ne si ànd ak Angleterre, France, ay xam nga njabootam googu noonu, xam nga, ak Israël taawam bu góor bi nekk si Moyen-Orient. Mais bu fàtte ne Iran dafa coopéré rek, dafa coopéré rek, dafa coopéré rek Russie, te dafa coopéré rek Chine ak Corée du Nord moom wóor, mais Chine ak Russie yëpp Iran dafa coopéré rek, comprendre? Te Russie bi muy bombardé fii, bi muy bombardé Ukraine, maanaam kii Iran moo ko doon jox ay missile balistique mu koy bombardé Ukraine. Kon donc moom Iran bu nekkee si front, Russie yi du seetaan.
Sëñ bi, ñu lay saare, ñu ngi dégg sa ndéggat li am na solo, am na solo. Non, composant yi moom bañ dalee wax ne li mu yor si uranium, composant yi mu ngi nekk 87 %, léegi mu nekk 100 %. Loolu yàgg na, loolu moom yàgg na lool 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 lool. Jëmmal googu ma lay wax nag, man foofu laay waxee. Am maa pare na fii ak des na lii, yooyu moo si amatul, parce que gars yi duñu la xaar. Gars yi buñ jekkoo, buñ ci pare rek, dañuy dal sa kaw, te buñ jëndoo ba xam ne lii yoroo ko, dañuy dal sa kaw. Parce que ngànnaay yi ngay wax ak drone yeeg yépp bari na, yooyu yëpp ay ngànnaay la. Mais gi bul fàtte ne bu ñuy guerre moom kese du guerre, te à chaque fois seen navire yi dañ koy teg si géej gi, ku nekk installé benn, chaque jour lu mat 20 avions déplacé wu. Imagine loolu si benn réew moom kenn moo koy xaar. Gis nga partenariat yi nga avec Russie ak Iran, gis nga loolu bala muy leer sa bopp, guerre bi déclenché wu. Nga Iran jàppale gi muy jàppale Russie da ko doon nëbb, mujj mu fesal ko. Loolu nag waxuma ko moom. Xam nga Russie mu mag, réew mu mag la, parce que à part Amérique moo fi ëpp doole, kooku xëy na mën na koo jig. Mais li ñu doon wax mooy da koy jox ay drone suuf, mu koy weddi ba si yàgg Iran taxaw na nga léegi amatul ma si nëbb. Bu fekkee noonu la ko Russie jàppalee, man yaakaaruma dina si génn. Amaa nag Russie jël ay système défense yóbbu fa, dugg si guerre bi, bu Israël bombardé Iran, Russie bombardé Iran, wala bokk Amérique, Russie bomb, boobaa nag moom lay neex. Waaye am ay jàppale, ay jox na ko ay ngànnaay yii moom, bu nekkee Angleterre dal si comme ñoom duñ ko nëbbu, parce que Angleterre day ñëw day sot soto lay nekk. Man li ma gën a métti mooy bu guerre boobu commencé, sot soto la, ñoom duñ ko nëbbu, dañuy jël seen i navire, jël seen soldat de guerre ak Iran. Te yeneen réew yi ne moom dañoo signé ay coopération wala dañoo signé accord défense, ñoom duñ def loolu. Li ñuy def mooy jël ay ngànnaay di ko jaale suuf ak jël ay drone. Man nag yooyu laa gëmul. Dañuy def comme ni guerre bu mel bi meloon, guerre mondiale amoon rek, bu ki dalee si kaw ay partenaires yéen signé accord défense, ma déclenché missile fële, boobaa nag, boobaa daal àdduna bi dana réglé. Mais am maa jël ay ngànnaay di ko jaarale suuf naan waaw jox nañu ko ay ngànnaay, jàmmale nañu ko ay drone nag, yooyu amul sens. Gis nga bu guerre bi commencé woon tey jii entre États-Unis, Israël, Angleterre da si dugg, France da si dugg, te ñoom ñépp dañuy génne seen ngànnaay, duñ ko nëbbu, dañ koy jàpp. Loolu nag moom mooy metti man. Noonu ñu koy jàppalee yeneen pays, lan moo tax ñu ne ñoom signé nañu ay accord ba pare duñ jàppale noonu? Man ngeen baal ma si audio yu guddi yi. Si ni ba ma koy weddee mooy guerru dañ bi ñu reyee Saddam Hussein ba pendre ko, parce que boobu cinq pays yi nga xam ne ñoo am droit de veto, ñoom ku si taxaw ne d'accord si guerre bi, Amérique warta dal si kawam. Bu Nations Unies yàgg na am problème, képp ku si taxaw, Russie taxaw ne door droit de veto am d'accord si guerre bi. France gi nga xam ay naafeq lañ sax, yaakaar naa guerre bu mujj bi ànduñu si woon. Mais lan moo tax mu salfaañe ko ne waa ji dafa yor ay arme nucléaire, Saddam Hussein? Te Saddam dañ ko piégé, dañ ne ko arme yi nga yor yi nga xam mën naa dem ba Israël, nga xam day naaw 1000 kilomètre, da nga koy yàq. Man bi boobu CFI moo fi nekk, ñu wane experts yi ñu ñëw, Saddam Hussein jël missile yi nga xam mën naa dem ba Israël, yàq ko, parce que Américain dañ ko piégé, parce que dañ doon wax naan am na arme nucléaire, jël ay photo satellite di ko wane naan fii la arme yi nekk, fii la arme nucléaire, dara amu si. Ginnaaw bi la ñuy wax Angleterre bu seytaane bi ne waaw, Amérique da koo nax, waaw lim ko waxoon moom dal si kaw Iran, Irak ne dafa am arme nucléaire, amu ko. Mais loolu yëf naa fekk la boobu fekk na li ñuy def def nañ ko ba pare, parce que lañ soxla mooy pétrole bi, loolu ak gaz bi moom lañ soxla. Mais àdduna bi lii fi nekk nii dafay war a jóg. Man de billaahi wallaahi wa taala, bu ma Yàlla dénkoon nguur, nii Houthi yi def ak nii Iranien yi def laay def.
Parce que am na si yoo xam ne li ma leen wax rek, dañuy ñiy dee, dañuy dee rek, ñu ñàkk chance dee dee moom benn yoon rek lay nekk. Voilà, parce que lii bu continuer nii lay continuer rek. Te gis ngeen buñ seetaanee ba mu avancé Israël lii, grand Israël gi ngeen wax nii, man weddi mu ko de. Grand Israël gi ngeen wax nii ba fu ne mën na faa dem, parce que ñoom dañoo jàpp ne ñoo gën ñëpp. Lan moo tax bi leen Allemagne yoree, Allemagne ak Angleterre génne leen? Parce que xam nañ xeet bi ñu nekkal neexu ñoo nekkal.
Maanaam occidentaux yeeg États-Unis yem rek, parce que ñoo créé seen benn mouvement bu naan OTAN. États-Unis nekk sa bopp ba, njabootam gi nekk suuf, xam nga, ay France, Allemagne, Angleterre, xam nga, Grande-Bretagne, yaa ngi dégg, ay Nations Unies, ay CPI ak Israël ak ñoom ñëpp dañuy dëxuñu si biir njabootu États-Unis gi, njabootu Donald Trump gi, comprendre nga? Kon donc monde bi si moo amul équilibre, moo manqué équilibre. Pour monde bi ab équilibre nag, il faut ku si mel ni Russie, ah, ku si mel ni Chine, ku si mel ni Corée du Nord, ay Iran yi am taxawaay bu dëgër ba nga xamante si États-Unis doolem day wàññeeku bu baax a baax a baax, ba moom si boppam day xam ne doolem wàññeeku na, ba monde entier xam ne kii doole jëm yoroon yoratu ko, comprendre nga? Bu ko defee nag monde yi mën a nekk si équilibre, parce que États-Unis feeg mu ngi ëpp doole si monde bi, di tegaat ay taxe douane, comprendre nga, di teg lu ko neex, lu ko neex def, lu ko neex dindi, te kenn du ko ne tooy na, kenn du ko ne wow na. Ah, loolu il faut mu dañ, loolu il faut mu dañ. États-Unis mënu fee nekk si monde bi, ku ko neex sanctionné, ku ko neex teg la ay droit de douane, comprendre nga, lu ko neex lay def, lu ko neexul doo ko def. Mu ngi nii teg Chine ay droit de douane, Chine delloo ko 35%. Mu ne Chine bu teggewul lim ko teg, dina ko teg lu gën a métti, te pourtant moom moo ko njëkk teg Chine. Pourtant pourquoi Chine répondre ko mu xool mu merci loolu? Ah, doo comprendre man monde bi ni muy doxee nii quoi. Mais dama ne la États-Unis du yàgg ba mu attaqué Iran, mënul si Iran dara. Iran lim toogaale mooy kumpa si États-Unis, moo tax États-Unis du ko laal. Te États-Unis fi nekk nii seen économie dafa wàcc bu baax a baax a baax, parce que guerre yi ñu doon financé ak front yi ñu doon financé yooyu moo leen lor fi mu nekk.
Sànq bi nga wax rek, guerre commerciale bi ngay wax dafa am ñu koy def. Man fi mu toll nii, xam nga lu may intéressé, xam naa Chine moom gars yi mënuñu si ñoom dara, parce que ay réew yu yeewu lañ. Guerre commerciale bi ngay wax ni Amérique sonn rek, boo gis Amérique di manifester, gis na Trump ñoo ko fal, nga falee léegi daanaka matagul 4 weer mu commencé déraper. Xam nañ ne fa mu bëgg a jëm Amérique si benn côté baaxul. Guerre commerciale bi moom, moo bëggee dégg-dégg, ki koy gagné mooy ki am fulla, comme ni Canada taf ni Canada ni mu def nii fipp si ni def ko, loolu dong moo koy génn. Mais Amérique bu fekkee da lay def benn affaire, nga taxaw ànd see moom, mbaa ngay jooy toog di ñaan dimbal rek, def médiation pour wàññi ko, da lay yeb. Day mel ne moo la moom, mën na la ko wàññil de, mais day xam ne moom moo la moom. Voilà, kooku ñëw ma si. Mais entre Iran gi ngay wax naan dina dal si kawam, déedéet, loolu ngeen di bàyyi. Gis nga réew yi ñu fi doon wax naan kii duñ dal si kawam, gars yi dal nañ seen kaw. Man dara du ma bett, dara du ma bett, parce que ñoom bala ñuy dugg si guerre dañ koy préparé. Saddam Hussein li leen doon wax, Saddam am na ay ngànnaay, kenn du dal si kawam. Mais ku nekk xam ne ne Iran moom moo ëpp doole Irak, parce que Iran guerre bi mu mujjoon a def entre mook Irak, 8 ans guddeeg bëccëg ñuy xeex, boobu la gëj a xeex te yokkaan na fi dooleem, boobu léegi xeexaatu fi. Loolu moom xam nañ ne Iran am na réew Europe yu bari xam moo leen ëpp ngànnaay, loolu xam nañ ko. Mais Amérique maa la ko gën a contre fop fop fop, mais 52 pays dañoo booloo. Nawuma leen de, gëwuma leen encore, ragaluma leen, mais dama ne la bu fekkoon Amérique kese mooy dugg si guerre bi, du am problème. Amérique guerre yi mu fi dem moom kese, moom kese kese dafa dawee boo benn si Vietnam, benn si Afghanistan. Afghanistan sax amoon na ay partenaires, partenaires ya dañoo mujj daw. Mais moom kese kese bu duggee si guerre, maanaam li tooy si moom lay jógee, mais da ko dugul def, da ko dul def. Loolu moo ma metti. Te boobaa ñi nga xam ne ñoo ne ay partenaires Iran lañ, ñoom ni waa OTAN di def, ñoom ñu ko def, dañuy taxaw di ko jox ay ngànnaay suuf. Mais comme ni France ñëwee jël seen navire, jël seen arme, seen militaire teg ko di xeex bañ koo nëbb, loolu moo ma si metti. Bu fekkoon Russie noonu lay def, Corée du Nord def noonu, Chine def noonu, kon léegi ñu yem, ñoo duñ ko def.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ma ziar, maa ngi leen di ziar. Alhamdulilah. Sëriñ bi, maa ngi lay ziar bu baax. Ziar groupe bi yëpp. Yow, Iran am na nucléaire, na génn teg ci mbedd mi ñu gis. Wolof Njaay ne lu fànn kenn du ko jeex, loolu la na def ni comme Kim Jong Un def rek, am naa missile génne dóor. Loolu mooy wax ji. Waaw, ku nekk daal xam ne ku nekk daal loolu nga am ni respecté la.
Génne ko teg ko si mbedd mi ne waaye maa ngi nii. Waaw, bu xamul buur saa yi xamul buur dee na. Loolu mooy wax. Waaye am naa nucléaire saa yi Iran bañ commencé am na nucléaire di yàgg na. Ñi naan am na, ñi naan amul. Te réew yi ko am saa waay kenn du leen laam-laam ba xam ne am nañ ko wala amuñu ko. Iran lañ koy laam-laamee, waaw.
Asalaamaaleykum, nuyuwaat naa leen baax, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Sëñ Daawda, maa lay nuyu di wax amin, incha Allah, yal na Yàlla boole ñaan gi yëpp ak mboolem jullit. Di nuyu sëñ Magay ak sëñ Sama, maa leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi Bas Mbaye, di nuyu aussi Bas Mbaye. Ah waaw, di wax ni rek Iran il fallait que mu wër-wërlu ak gaay, il fallait que mu wër-wërlu ak gaay, ndaxte boo gisee muy wër-wërlu ak gaay, sanction yi lay daw, malgré que sanction yi nga xamante ni am na ko rek dafa xaw diis, ndaxte sanction dafa nekk loo xamante ni lu yéeme la. Mais occidentaux yi si bopp ñoom sax am na ñu ni Iran am na nucléaire, ndaxte koo xamante ni li matal nucléaire yëpp am nga ko, kooku yaakaar naa ni dara ma dara kiiwatu la quoi, comme si que daal am nga ko, même mën nga ko am bañ ko déclarer. Waaw, ki nga xamante ni boo ko songee, ndaxte Iran amul benn site nucléaire. Tey bu doon defal nucléaire, tey fekkoon ni guerre dafa am entre moom ak États-Unis wala moom ak Israël, lu ma leer ba leer mooy que ni fa lay commencé di defar nucléaire. Waaw, mais actuellement nii, comme li ministre bi yor wàllu affaires étrangères li mu wax démb rek, ni Iran tolloogul fu muy defaree nucléaire, tolloogul jamono jooju. C'est-à-dire que bu ko jamono laajee rek ñoom dinañ ko defar, mais heure bi, instant bi, il fallait que ñuy jéem a wër-wërloo ak gars yi. Waaye mais États-Unis, lu ma leer ba leer mooy am na renseignement yoo xamante ni li tax mënul dal ci kaw Iran boobu ba léegi, dafa am renseignement yu ko leer que ni Iran am na armée yu am doole. Waaw, bu ko amul woon boobu ba léegi kon dal na ci kawam. Te ay États-Unis ak États-Unis bu demee bay bàyyi xel réew bëgg a dal ci kawam, di ko bàyyi xel, di ko waaj ak di ko waajaat, nga xam ni réew moom xam na ci moom loo xamante ni que ni daal nekkul lu ndaw. Waaw, nekkul lu ndaw. États-Unis fenn kese la mën a xeex ak Iran instant bi, muy côté sanction kese la mën a kii, ndaxte fan yii paase mi ngi naan dana tegaat yeneen sanction Iran. Waaw, aussi comme ni ma ko waxee woon jamono yële paase rek, ni boo gisee li tax muy xupp Iran boobu ba léegi, dara warul ko lu voisin am yi lay bañ ñu ni comme Iran am na nucléaire, ñoom tamit dañuy am nucléaire. Loolu kese moo ko waral, mais du leneen. Mais États-Unis moom Iran rëcc na ko moom, xaw ma kan, waaye Iran rëcc na ko. Wala boog bu demee bay xeex ak Iran, pays nucléaire buy xeex ak pays nucléaire lay doon.
Ma nekk di débat nii, audio yi xaw na bari, mais daal li ma siy jàngate mooy bis buñ demee ba xam ne yoru arme nucléaire moom dootuñu ko ragal. Buñ demee ba gëstu ba xam ne parewul, wallaay dootuñu ko ragal. Loolu moom fii laa leen ko waxee, booy ba ku su nekk boo yoree portable nga tey audio bi ma wax nii. Waaye buñ defee ni Corée du Nord doon def, yebal fay expert mu dàq leen, négocier wul. Xam nga Iran li may gars yi dafa ëpp, jël ay caméra surveillance monté ko fa, gars yi di xool fi programme bi toll. Loolu Corée du Nord mayewu ko woon. Pourtant Corée du Nord réew mu pauvre la. Ñu ko Iran di ñàkk économie li muy daanu daan yëpp moo tax ne Corée du Nord. Te Corée du Nord kenn yebu ko. Ba mu ko amee ba léegi gis nga kenn ko yeb kenn. Corée du Nord li muy def nii, def ay test di essayé ay missile ba Japon. Xam nga Japon amul arme nucléaire. Kan moo ko yeb? Kan? Ban réew moo ko yeb? Corée du Sud gi sax yebu ko, Amérique ñemu ko. Léegi nag boo amee arme nucléaire da nga koy testé, essayé ko ba ñu xam ne am nga ko. Boobaa nag gars yi dana xool ban façon politique la ñuy politique ak Iran. Voilà, mais doonutul daal dal si kawam. Xanaa ñu def ko ñu def Corée du Nord, jël ay daan teg ko si kawam, malgré daan nañ ko ay daan yu met ñu yokk ko, loolu kese lañ man. Mais boo ko testé ba mu leer na ne ñoom am na arme nucléaire, dootuñu du xalaatu ñu dal si kawam. Moom koy dañu jëlaat yeneen daan teg ko si kawam. Loolu nag mooy problème bi.
Non, Iran man, Iran nucléaire sax nekkul objectif, mais Iran ci boppam moom mi ngi defar, bu defarul nucléaire tamit moom mi ngi defar bombe yoo xam ne bombe boobu daanaka moo gën a garaaw sax nucléaire. Daanaka bombe boobu noonu toxique yooyu noonu Toxique bi tu tàkkee, kër mën naa bañ a yàqu dara mën na, mais lépp luy nooyi day dee. Te arme boobu noonu moo gën a garaaw sax nucléaire. Nucléaire, c'est que nucléaire gars yi dañ koy wax nii, mais arme toxique boobu Iran di defar moo gën a garaaw sax nucléaire. Mais Iran moom bu doon defar ci source yi gars yi am ak gars yi ko xam ak seen président ak seen gars yi ko doon def enquête ne Iran moom mën na defarandoo cinq missiles balaa 10 jours. Loolu la wax, parce que taux bi daf ko dépassé na foofu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. SM Info International, ziar nañ leen baax sama gaay yi, sëñ Daouda, sëñ Mbodj, ziar nañ gaay yu baax yëpp. Macha Allah, waxtaan bi am na solo. Waaw, Iran bu dee ne am na nucléaire, ndax ñàkkul ne mën naa am, xëy na am na lu muy daw ci feeñal ko wala biral ko. Wala xam naa ne mën naa am li gars yi di wax, mën naa am amu ko, waaye nag condition yi waral mu mën koo am yëpp moom daje na ngir mu am ko. Am na ñuy waxee noonu, am na ñu jàpp ne am na ko, waaye man de li ma gëm ba gëm ko moo di ne man damaa jàpp ne mën naa am sax am na lu gën a bon nucléaire. Man jàpp naa loolu, ndax Amérique moom képp ku bëgg a jàmmaarloog moom, moom nga gis ni mu defoon Japon. Defe naa ne moom bu ne la defal nii nga ne ko du ma ko def, peut-être war ngaa yor lu mel ni lam yor, loolu la xel nangu. Waaye nag xëy na ak réew yi dafa am yu bari yu ñuy xool ak wet yu bari yu ñuy xool, rawat ni ci wàllu sanction yeeg yi ci aju, ndax Iran dégg naa ñu ne li muy produit ci pétrole daa mat 2 millions de barils, te daanaka moom jàpp naa ne foofu bokk nañ fi mu gën a mën a amee dara. Dama xamul ndax sanction yi ko Amérique daan teg loolu daana ci bokk, wala ndax mosu cee bokk, wala maanaam sanction yooyu daa jeex ba mu di ko mën a jaay. Ndax li waral muy mën di am 2 millions barils par jour moom, yaakaar naa ne loolu moom li muy tegtale mooy am na ñu mu koy jaay, mi ngi koy jaay. Te dégg naa fan yee kii doon wax lu mel noonu, Keldor, naan Amérique bu dee daa dugg ci guerre ak Iran, Iran day produire 2 millions barils par jour di ko kii ci àdduna, fournir ci àdduna bi. Ko bu duggee ci guerre wala mu taxaw produirul, àdduna bi dana ko yëg. Kon da ngay gis ne am na amaana mën naa am moom leer na ne bu feeñaloon loolu, ndax gis nga Corée du Nord it daanaka bi ko sawaay sanction yi ñu ko tegal yooyu, armement mi nga am doole bu baax, waaye nag économiquement moom day mel ni taxul doole ji bari lool. Est-ce que du loolu la Iran di daw?
Waaw Mbodj, ñu ngi lay saare, ñu ngi lay saare. Li nga wax yëpp dégg nañ ko. Bu fekkee noonu la demee de, alhamdulilah. Comme ni nga ko waxee ni, bu fekkee noonu la demee, ñun sant la ñuy def. Waaye dama xam ne rek comme gars yi si xalaat yi yàqu centre nucléaire yi si lañ toll nii. Maa ngi dégg si sa biir audio nga naan buñ demee ba commencé guerre bi, mais est-ce que gars yi ñoom buñ demee ba commencé guerre bi duñ seen cible lu nekk yàq centre nucléaire? Boo ko yàqee, nan ngay defaree arme nucléaire bi si biir? Moom koy li nga wax sànq rek si biir audio bi encore, naka defar ba pare buñ ko déclaré boobu moom bu amee moom bu ma neex lay nekk, mu nekk surprise. Waaye mais bu tollagul si defar ko nag moom di waaj ak wala di calculer buñ ko songee ak yooyu mu pare mosoo ko defar, kooku moom man d'accord ma si. Kenn du xeexe noonu, da ngay pare si lépp. Voilà, bu doon football ma ne da ngay sol sa maillot, sol sa culotte, sol say baax, sol say protège tibia, voilà, bande boo mën a bande si yeel yi nga bande ko, voilà, soog a dugg si terrain bi. Waaye amaa buñ ma songee ba pare laay jéem a du def nucléaire, foofu moom dama koy dàq moom. Waaye comme ni nga ko waxee nii moom am ko bañ koo déclaré, loolu moom surprise la boobu moom bu neex la nekk. Mais ni nga ko xalaatee nii, Yàlla na demee noonu. Voilà, encore stratégie nga wax ne xam naa ne moom si politique iranien yi ñu ko bëgg lañ nekk muy wër-wër loo boobu, te loolu am solo la. Mais daal si côté armement bi moom layam layame ji moom lañu war a bàyyi, xëy suba rek testé ko, ñëpp dégg gis ko. Boobaa li ñu mën si moom teg ko ay daan kese la ñu mën si moom, mais duñ ko song, duñ mënatuñ ko song.
Non, c'est que Iran sanction lourd yi la doon daw. Iran bu ne am naa nucléaire, imagine adduna bi dañuy booloo dóor ko sanction, ay sanction lourd. Lu boobaa day gën a méttiwaat ci koomu Iran. Boo gisee ñoom ñuy Iran di invité sanction lourd yi lay daw. C'est que Iran ñoom dañuy wax nii rek, Amérique nekkul moom mooy guerre ak Iran, góomu ko de, parce que Amérique boo seetee koomam dafa wàcc trop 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 trop. Amérique bu bëggee laalanteeg Iran, Chine ngi fee da koy raw, Russie ngi nele di ko, Russie sax romb na Iran, romb na Amérique fu mu nekk nii. Chine ngi ne ci kanamu kii tamit.
Te bu duggee ci front, ci duggee ci Iran, Iran da koy gën a tardel. Ñee balaa moo pare, ñee dina fekk ñee def doom dëkk yee ba jël ko. Bu boobaa tamit da koy gën a tardel. Moo tax Amérique du dem, déedéet. Amérique ba keroog muy songi Iran, Israël mooy songi Iran. Israël ci boobu mooy songi Iran. Te Israël bu sangee Iran, man moom foofu moom lu jaaxal xeex bu àdduna bu tukki la. Man foofu noonu àdduna bu tukki la ci Israël.
Waaw, sëñ Daawur, ziar nañ la bu baax. Waa Iran nag daa mel ni am na kii nucléaire yoo xam ne ba léegi nii tubaab yi xamuñu fan la koy installé. Xam nga, yaakaar naa am na ku fi dugaloon benn waxtaan démb rek, comme barki démb, muy leeral ci yu mel noonu, ñi nga xam ne nucléaire yi nga xam ne site nucléaire yi nga xam ne Amérique moo ko defaraloon ak yi nga xam ne Russie ci boppam moo ko defaral. Daa mel ni it am na yoo xam ne moom moo ko defaral boppam, te yooyu tubaab yi xamuñ fan la. Xam nga, àdduna bi nag fu nekk nii dañoo toll ci politique. Waaw, am na ci yoo xam ne moom dañoo toll ci politique, waaye Iran moom lim def, man damaa jàpp ne Corée du Nord def ko. Lim def moo gën a garaaw, ndax moo gën a sonal tubaab yi, gën a sonal Israël, ndax groupe yi mu ko tegal rek ci région boobu noonu, muy waa xeetu Hamas yeeg ñoom Hezbollah ak ay Yéménite yi nii, yooyu yëpp da ngay xam ne Iran la. Xeexul ak waa ji directement, waaye mi nga xeex moom indirectement, te loolu moom matut a xeeb tamit nag.
Kilifa gi, ziar naa la. Gis nga, bul fàtte ne Iran rek moo nekk benn seul pays boo xamante ni mos naa bombardé base américain yi nekk Irak, ba am ay centaine de américains yu si dee, ay centaine de américains yu si am blessure, parce que Amérique dafa reyoon benn iranien boo xamante ni nee nañ ko ab terroriste la woon. Dafa bëggoon a, si li américain wax, nee nañ ab terroriste la boo xamante ne dafa bëggoon a rey benn ambassadeur américain, benn ambassadeur Amérique moom la iranien boobu bëggoon a rey, par américain rey ko. Yaa ngi dégg, buñ ko reyee, loolu lan teg ci table ji comme lay. Loolu bu doon dëkk bu ñàkk fayda la wala dëkk buy cogg États-Unis du fayu. Mais Iran, xam nga nu mu def? Seen base américain yi nekk Iran moom la Iran yi nekk Irak moom la Iran bombardé. Moom waral bombardement boobu Iran bombardé woon Irak si base Amérique, si base militaire américain yi nekk foofu. Comprendre nga? Kon donc bennum seul Iran, bennum seul pays mooy Iran moom musa bombardé États-Unis si monde entier. Même Russie musu ko def, Corée du Nord musu ko def, Chine musu ko def. Comprendre nga? Mais OTAN si boppam dafa nekk loo xamante ni maanaam pays européens yi ñoo fa daje, États-Unis nekk seen papa, jiite leen, nekk sa bopp. Comprendre nga? Ba pare di leen dunde nag, waxuma la di leen dunde, di leen dundal, ëlbatiku di leen dunde. Yaa ngi dégg? Parce que waa occidentaux yi, États-Unis moo leen jaay arme, moo leen fournir ay arme, moo leen yoral seen sécurité, moo leen di garantir seen sécurité yooyu yëpp. Comprendre nga? Maanaam yooyu yëpp moo tax tey jii États-Unis lu mu song rek, ñoom dañuy ñëw song la ko far force. Mais ñoom si boppam ñoom amuñu arme, amuñu arme, amuñu ay militaire. Yaa ngi dégg? Parce que ñooñu bu ñu amoon arme tey jii bi leen Trump ne damay génne sama loxo si OTAN, ah, damay génne sama loxo si OTAN. Ñoom fi nekkee ne Russie, Poutine ni muy def Ukraine yi, noonu la leen naqare, noonu la naqare occidentaux yi. Ah, chaque jour yaa ngi dégg France mu ngi coow naan day songu Russie parce que Russie li muy def du yoon, nangam nangam. Poutine tontu aussi, Poutine a ngi toog ci ruxam jàpp njàmburam. Mais ñoom dem nañ ba naan ñoom bu ñu amee garantie Poutine, bu ñu amee garantie Donald Trump, ñoom dinañ songu fee, dinañ songu Poutine. Ah, kon nga xam ne kon maanaam États-Unis dafa nekk koo xamante ne maanaam bu génnee loxoom si tubaab yi, tubaab yi du dara, du arme, du arme, du militaire, du dara. Ñoom si boppam ñi mewu ñoo dem front sans États-Unis garantie leen sécurité wala yu demee noonu. Waaw, loolu nag jàmm la sim réew. Comme nag moo waral États-Unis lu mu song rek ñuy ñëw di ko songale. Mais dama ne Iran moo dul ñeexu ñeppeem kenn, parce que Iran ba mu xamee ne Moyen-Orient bii nii, Israël bi fi nekk, États-Unis da koy appuyer, da koy teg loxo, te day doxee n'importe quoi te dara du ko si fekk. Iran si la teel am taxawaay bu dëgër, teel a fagaru. Iran mu ngi ay bombe atomique, te Iran bombe nucléaire bi sax Iran da koo publier gul ba xam am na ko wala amu ko, mais man si sama njortu rafet ne Iran am na nucléaire. Te États-Unis li ko teree songu Iran mooy lu Iran toogaale.
Mooy problème mu États-Unis. Mais États-Unis bu yuddu woon Iran ba xam li Iran toogaale, xam li si biir Iran, suba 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 mu soog ko, parce que Iran arrangé wul États-Unis, arrangé wul Israël, arrangé wul occidentaux yi, parce que occidentaux yi ñoom dañ naan ne Russie menace si ñoom, mais dañuy ëlbatiku naan Iran menace si ñoom. Te nag bul fàtte ne Iran ñi mu coopérel si boppam, ñi mu coopérel muy Russie, Corée du Nord, Chine, ñooñu dañ di ay partenaires yu sérieux yoo xamante ne duñ war. Yow da lay wóor ne fi ne nekk nii président Chine bi mook Donald Trump instant bii nii ñoom ñaar safara kaas la deful nen. Da lay wóor ne Kim Jong Un, président Corée du Nord, mook États-Unis deful nen. Poutine ak Donald Trump ñoom ñaar defuñ woon nen démb ak bërki démb. Tey jii xaw ma lu tey doon ba Donald Trump di déema def lu tout pour di joxante Poutine loxo, pour di xam nga, pour di am benn affaire bu mu gañe wala dara. Doo comprendre lan moo xew, lan moo nekk si ginnaaw. Mais ku bañoon dem bu nangoo tey rek ay pexem di te Donald Trump, maanaam Poutine noonu bi ñu gis démb, bu ko nangulee tey rek yaa quelque chose. Maa ngi jégalu ci vocal bu gudd bi nag.
C'est que Iran yow fa nga bom Iran nucléaire am pour nga bombarder ko tamit dafa jafe. Tamit Iran bu gën a naqaree nucléaire, parce que Iran dëkk bépp la jël. Iran ni nga ko gisee noonu, dëkk bépp la jël, fu nekk mu capat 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 nucléaire, fu nekk la jaar, fu nekk la capat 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 capat. Yow Iran, yow Israël rek, Israël dong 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 dong, booy Iran yi rek mënulu leen dara. Booy Iran yi rek, Israël, Amérique, États-Unis mi ngi guerre ak ñoom, te saa buñ xëyee toroxal américain yi. Israël nag waxi noppi, Hamas mu ngi ko sonal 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 bàyyi moom, donte Hamas sax, donte moo ëpp doole Hamas, donte moo am arme, moo am lépp, mais teewul bu dee wax Hamas la ñuy gën a déglu ko waxam moom kenn wóolootu ko.
Daan yooyu ñu koy daan, muy sanction yooyu ngeen wax, metti na lool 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 lool. Mais yooyu moom bu mu tàddal benn réew yi ñu ko fi def bari na te teewul ñu ngi dem. Daan yooyu moom Iran ñu ngi koy sanctionné, te fi mu toll nii xamuñu ba xam am na amul nucléaire, te teg nañ koy daan. Léegi la ma waral loolu? Amul arme nucléaire, te fi mu toll nii teg nañ ko daan yu métti métti. Lan moo tax Russie gi ñu teg ay daan yi, te Trump ñëw ne di day din daan yi? Lan moo tax? Xam nga daan yi teguñu ko fenn, mais lii lañ ne ñoom ñaar ay copain lañ si ay wax. Man gëmuma Amérique copain woo kenn. Amérique Amérique la gëm, Amérique Amérique la gëm, gëmul Russie, gëmul Chine. Chaque jour ñu fi nekkee mais puissance du monde, ñoom loolu lañ bëgg kon mooy seen philosophie. Man gëmuma xarit moom kay, xanaa di ko sóoraale wala Trump faible si kanamu Poutine, te loolu laa gëm sax, Trump moo faible si kanamu Poutine, parce que ku nekk xam na élection yi Trump njëkkee falo, ñu bari neen Russie moo tax ma falo. Yooyu moom mën na fa am xeet yooyu, mais daan moom bi may wax yow nii, Iran daan ñu ko daan yu méttee métti, daanaka économie bi sax loolu ko xaw a gàll góosem te deful dara. Te pourtant bi ñu koy daan, ñoom jël nañ ay caméra surveillance teg ko fi ñu defaree programme nucléaire bi, di ko xool, am ñu koy superviser. Mujj bi Iran ba ko si coow li feetee mu débranché yëpp. Foofu la waroon njëkkee. Gis nga, dee du weesu, dee na, dee moom benn yoon lay dee, dee moom benn yoon la. Corée du Nord nii réew mu pauvre la, malgré daan nañ koy daan, mais dara autour talo day mujj dañ. Mais Kadhafi ñaata lañ ko fi daan? Kadhafi daan nañ ko fi 7 at, amul dara, mais teewul mu dem. Man dama ne woon daan bu fekkee xool naa si Libye, dama ne man daan yi ñi Nations Unies daan amul sens, ne Kadhafi dañ koo daan mu gën a développé réew yi nga xam ne sax daanuñu leen. Dem ba bëgg a financer banque africain muy suñu monnaie bi, demoon na ba xalaat loolu, ba demoon na ba wut satellite boo xam moom moo koy moom, Afrique ñoo koy moom. Lii ñu ñuy jaay muy wàllu connexion bi yëpp, maanaam africain yi moom ko, par tubaab yi génn seen bopp ak yeneen ak yeneen, mënuma ko tudd parce que xam nañ ne loolu arrangé la, moo tax ñu faagagal.
Daawal maa ngi lay ziar. Li nga wax mooy dëgg. Iran de saay yaakaar naa lu mu dund si pauvreté mënu koo dundaat de. Luñ ko embargo nu mu toll mënu, yaakaar naa mënuñ see dolli leneen. Waaw, te bu fekkoon sax ñoom seen population bi dañoo yeewul sax, nekk beneen population boo xam ne population bu ñu manipuler sax, waaye ñoom léegi seen population bi romb nañ foofu. Seen population bi ñoom comprendre ne États-Unis gi ci caay caay la nekk, ñu ko seen dirigeant yi xamante, seen population bi xamee. Léegi nag sa waay, comme si xeex ngeen jëm kay sa waay, te xeex moom bul xool fu ñuy dóor, te mbir mi affaire nappante la. États-Unis lu muy def nii yëpp day xooxal sa waay. Léegi nag bu ko xool ba xam sa waay am na ko sa waay amul. Waaw, te bu ko sa waay amul moom, bu ko songaatee ginnaaw moom, lu ñu wax moom da koy réduire moom, delloo benn yoon moom. Iran moom doo nekk pays bu ñu wax naan am na doole, du yem si nucléaire am yi, arme yi am sax, arme yu ndaw yi sax da koy yàq. Waaw, Léegi nag instant nag mu ngi guerre ak moom nag, psychologiquement lay guerre ak moom. Waaye léegi nag su ma États-Unis, man su ma Iran nag, man guerre bu kii boobu maa koy comprendre. Naka sa adduna bi daal, ku am nucléaire, ñi ku am nucléaire, Iran moom am na matériel, kenn werante ay drone ak yooyu moom, ay missile balistique moom yooyu werante tuñ ko. Léegi nag yow nucléaire lañ lay wax lu ma 10 ans, ñi nga naan am nga ko wala amoo ko, ñi naan par naam parewul, comme par nag waaye maaleykum salaam. Te nucléaire nekkul lu ñuy lekk, pour guerre la. Génne ko si mbedd mi, teg ko si mbedd mi ñu xool. Waaw, waaye man Iran moom fa gaa yi koy waxal man gëmuma am nucléaire moom, loolu moom gëmuma ko. Waaw, sama ngëm moom laa yor nag, gëmuma ko de.
Waaw, asalaamaaleykum, siyaare ñëpp. Waaw, Touba Minam, li nga wax dëgg la de. Waaw, xam nga Iran ci boppam, xam naa ne waajal na boppam, pare na de. Gars yi ñooy wax rek, xam nga pare na, parce que nit ki tam munul ay say noon wër la, li nga yor ci arme nga di ko siiwal ak fii laa ko def ak nii laa mel. Mais man leer na ma ni Iran moom, ku dal ci kawam bu guerre bi déclenché, dina am lu mu wone, dina am lu mu wone, lu rëy lu mu wone. Mu mel ne Chine, gis nga Chine googu, Chine dafa Chine Amérique dong la xiif. Xaw ma seetlu ngeen ko, xaw ma seetlu ngeen ko, waaye Chine Amérique dong la soxla fi mu nekk nii. Amérique dem na ba xam ko fi nii, du laal Chine fenn. Waaw, sanction yi ngeen di wax nii nag, nga xam ne dañ koy teg Iran, du dara lu sanction yi yëpp ci guerre bi la bokk. Parce que nit ki boo koy guerre di xeex ay mbokkam, tey arab yi tey ñu ngi leen xeex xeex bu métte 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 métte, parce que boobu yëpp dañ leen bëgg a daaneel. Iran dong nga leen jaaxal, waaye réew yi yëpp dañ leen di màbb fi mu nekk nii, yëpp ñëpp la ñuy toroxal. Waaw, Israël moom bàyyigul menn réew foofu, même Égypte googu muccagut, kenn muccagu ci. Iran leen jaaxal nag, Iran moom bés buñ ko daaneelee réew yëpp danañ daan, monde musulman yëpp dañ leen di daaneel, te loolu Iran bàyyi na ko xel. Waaw, nañ leen ñaanal rek Yàlla kàttan na leen, Yàlla aar leen, sàmm leen. Iran daal fi ni toog ci jullit yi moom mooy yaakaar ji, saa bu Iran daanoo moom jullit seen yaakaar dina tas. Loolu moom leer na ma naan lépp loo xam monde musulman la moom Iran rek lañ di jaf, moom lañ ci def ndër laay. Saa bu daanoo rek moom monde musulman moom dumatul fenn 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 fenn, ndax liñ daanoon ci jumaa yi ak i jàkk Israël def ko ak Amérique, ñu toog di seetaan kenn waxut, moo lay xam ne saa bu Iran daanoo monde musulman moom dem na ci suuf moom, ba ngeen xam loolu. Te loolu Iran bàyyi na ko xel. Kon kuy ñaanal rek na nga ñaanal Iran ak Yémen googu ak Hezbollah, ñooñu daal ñu jar nañu ñaanal, ñooñu daal ñoo fi nekk di xeexal l'islam. Mais réew yi ñu gis ni ñu naan ay Tunisie ak Égypte yooyu, réewi naar yooyu, ñooñu daal yaakaar naa ne moom xeexaluñ l'islam. Ñooñu daal fi mu nekk ni moom xam naa ne moom l'islam jaral ñu dara moom, yaakaar naa sama gis-gis daal. Waaw, xam nga boo gisee may wax ñaan mooy ñun ñi comme ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ngi Afrique te amuñu ay moyens yoo xam ne mën nañoo xeexee. Loolu moo tax ñoo xam ne du arab yi, xam nga arab yi moom toog waxuma ñoom ñi ñaan, mais ñoom dañoo waroon jëf, ñoom seen armée yi lu muy jëriñ, dañoo waroon a xeex. Ñooñu dañoo war a xeex. Li nga wax nii dëgg la, gat sa gat sa la ñu war a def, mu saf sàpp fu mu yem neex. Dund ak dee moom benn rek la, da ngay dund mbaa nga dee, mais booy dee na nga dee ci dëgg. Gis nga fi ñu fu mu dëggaloon dëgg dëgg, suñu borom di leen di fekk si faaw, suñu borom kàttan na leen. Jullit bu na maa ngi ko woon dëggal, wallaahi la sim ñëpp doole yéefar yi, luñ bëgg dañ koy am, saa borom da leen di kàttanal. Waaye nag bu fekkee dañoo yaafu yambare, Yàlla da leen seetaan ñu toroxal leen rek. Waaw, fu mu yem neex, loolu dong la.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay déglu. Naa sa dëgg di am na solo lool lool lool, mais man côté sax bi nga waxee politique bi muy politique jamono yi xosu yi Hamas ak yooyu sax waxuma ko, parce que yooyu moom ku nekk ne Iran moo nekk si diggante bi. Mais boo xoolee wax ji yëpp loolu moo ko indi, ñooñu leen déranger, moo tax ñu ne léegi ponkal mi leen di financé léegi dañ ko éliminer. Xam nga waxtaan comme ni alxuraan di dikkee rek, alxuraan du détaillé, da ngay ñëw rek def ko en gros. Fi mu toll ñu ngi ñëw si diggante États-Unis ak Iran kese seul wala moog Israël, te ñooñu leen déranger mooy xusuni mi muy jàppale ñu jël ay missile di ko sànni ak waa Hamas di leen sonal. Léegi ñu ne mag ponkal bu mag bi nag léegi bukki bu mag bi léegi nañ ko rey noppalu. Ñoom foofu lañ foofu moo tax mooy daanaka ñooñu sax boo gisee détails yi du ma si ñëw mooy loolu, mais loolu lépp xam naa ko. Voilà. Corée du Nord fi may waxee mooy ñi Iran mayee gars yi jël ay vidéo teg ko fa ñuy contrôler centre nucléaire yi ñu jot a gis nag laa man moom yi nëbb moom wax dëgg Yàlla wala wax la Yàlla moo xam. Yooyu moom dégâts yi ñoo koy wax rek, waaye man dama bëgg li gën mooy nii mu testé hypersonique bi mu testé woon, ñu xam ne Iran am na ko missile boo xamante ni moo gën a gaaw kaatu, ñëpp xam ko, ak yeneen ak yeneen. D'accord, gars yaa ngi naan am na missile yu gën a gaaw, gën a garaaw nucléaire bi, yooyu mënaguma koo gëm. Xam nga mënaguma koo gëm man nucléaire ba mu fi amee ba léegi gisaguma kenn testé benn militaire bi moo gën a garaaw nucléaire bi. Loolu mooy problème bi. Buñ ko testé nag ba xam ne moo gën a garaaw nucléaire bi, voilà ñu kii riche sax hypersonique ak Sarmat bi, missile Sarmat bi mu fi teg ak hypersonique bi des na beneen Ericsson bi mu fi sànni woon, xaw ma ak fekkee tur bi noonu la bu ma jumul. Yooyu yëpp waxaguñ ne moo gën a garaaw nucléaire. Gaawaay bi la ñuy wax rek ak maanaam ni muy partagé woo, parce que missile la boo xamante ni fu si nekk day dem cible am. Yooyu waxuma ko, voilà. Mais arme bu gën a garaaw nucléaire, li tax mënaguma koo gëm, gars yi niñ sonné si nucléaire bi, sonné wuñ ko seen arme yi. Arme boo fi publicité testé ko, duñ ci wax dara, duñu teg ay daan. Mais nucléaire moom, xam naa ne xel li moom garaaw na moom, ñoom ñoo gën a xam, parce que réew mu ko am dañu am réservé si yow, dafa am fu ñu yem si yow. Foofu lay waxee. Amaa nag Iran stratégie mi def loolu moom ñëpp xam nañ ko ne Iran moo nekk si ginnaaw Hamas, moo nekk si ginnaaw Liban sax, nee nañ moo fa nekk xos yooyu noonu. Waaye ñooñu nag loolu moo leen jaaxal bañ ko bëgg éliminer. Bañ ko éliminer, est-ce que ñooñu da nga leen déggati? Foofu la problème nekk. Waaw, say bi ma ngi lay tontu yow it. Xam naa Xaasim Souleymane ngay wax, kooku ñu drone américain yi reyoon, dama nekkoon si côté ñu rey ko Irak. Ba mu ko defee lañ ne dañuy fayu si saa si. Yaakaar naa su ma jumul, bi ñu fayu sax am na benn avion canadien bu ñu wàccee waale, ba ñu ngi si doon giide ngaas di si yéeg ko wàcc. Xam naa ne comme tey ñu ko woon, tey ñu ko woon, nee nañ am nañu fa dee. Amérique dafa déclaré ne ay blessure moo fa am. Loolu moom yàgg na si guerre, guerre yëpp la, dañ lay reyal 10 nga ñàkkal ko solo mbaa nga def sa propagande ak lu si mën a am rek. Man mu dee mu dee ak blessé moom laa si yemale, dee ak blessé laa si yemale. Fay gi rek moom amal solo, wane ne ragaluma la man, loolu moo si amal solo. Amaa ñu dee nañu ak deewuñu, voilà, parce que it moo ko tooñ, waroon na mën a def solo ëpp loolu. Iran xam nga ay fayam dafa mel ne ni diine di fayoo lay fayoo, moom du la bëgg a gaañ gaañ yu ëpp li nga ko fayu sa loo toll noonu, loolu lay fayu. Voilà, ba song gi Israël mujj koo song sax jaare ko Irak, ba léegi fayagu ko, te dane woon da koy fayu. Xëy na li Trump yëg si diggante bi moo tax mu bàyyi mu sedd, mais fayu boobu ba léegi fayu ko, foo ko mosaan door mu fayu. Mais li ma bëgg wax daal mooy ñooñu ngay wax ñëpp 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 ñëpp, Amérique dafa bëgg a éliminer Iran gi nekk seen ginnaaw pour mu mën a am jàmm. Loolu mooy seen objectif. Moo tax détails yooyu dégguma si ay xosi yoon yeeg Hamas ak yooyu yëpp. Ginnaaw bi leen ñooñ jaaxalee ba pare, ñoom dañ ne ki koy jàppale si ngànnaay kooku nañ ko éliminer. Bu ñu ko éliminer, coow lu jeex. Loolu nag laay bañ mu am. Daanaka ñoo bokk fi ñu jëm, mais xëy na détails yi ngi si indi ak yooyu foo laa dul ñëw quoi.
Donte Iran da leen gis nga xuusi yoone yi, Iran da leen di jox matériel bi, wan leen nuñ koy. Iran dafa defaree ingénieur yoo xam ne ñoom aussi yoone yi ñoom dañ mën nañ defar missile bi. Te aussi yoone yi ñoom suñ jëlee missile ci Iran sa waay, xamu ñoom am na nuñ koy toggaatee kawsu la ñuy jëlaat, dañ koy toggaat ba mu mel ni missile bi di ko tëj. Missile bi laataa ñu koy tëj, missile bi boo si lépp lu ko war a intercepté, loolu yëpp la ñuy fat. Gis nga xuusi yoone yi moo tax États-Unis pour mu intercepter seen missile, missile bu ñu dóor day daal, parce que seen missile ñoom kenn mosu ko intercepté. Missile dafa am loo xam ne moo tax ñu koy intercepté, mais ñoom loolu la ñuy fat, dañuy jëlaat beneen kaw su dóor, dañuy jël ay yeneen kaw su toggaat ko dóor ko ci kawaat de. Loolu moo tax bu ñoom seen missile pour nga intercepté ko dafa jafe.
Waaw, foofu la nekk de. Fi mu nekk ne li ñu bëgg moom mooy ñu éliminer li nga xam ne mooy Iran rek. Loolu moo leen jaaxal de. Israël moom Iran rek moo ko tee nelaw. États-Unis googu noonu fii ni Iran rek moo leen jaaxal. Saa bu Iran daanoo rek liñ bëgg dañ koy am ci Moyen-Orient bi. Waaye nag Iran leen jaaxal fi mu nekk nii. Pexe mu nekk nag danañ ko fa jaar. Te buñ songoon Iran fi nii, da ngay Iran day am, France day participer, Angleterre, Allemagne, ñoom ñëpp dañuy jóg ak seen avion di xeex. Man kay loolu moo ma jaaxal. Xanaa kay boobaa yal na Yàlla dimbali Iran ba Russie jàppale ko si ak siin rek. Ndax loolu lay ñaan Yàlla. Waaye bu fekkee Russie la ko war moom musiba moom, parce que lu mu bari bari armée tam réew yooyu bu xajuñ ci kenn. Amérique ak ñi mu àndal alliés yooyu, bu ñu àndal bokkandoo sot Iran, luñ bëgg ci Iran dañ koy am. Ak lu Iran bari bari arme, bu ci France duggee, Angleterre dugg ci, Allemagne ak Amérique ak Israël, ñooñu moom Iran mun leen a dékku ñoom ñëpp. Xanaa mu yor nucléaire boo xam ne da koy door addina bi far fi ñu far faagagal leen. Xanaa nucléaire bi rek de moom laa xam ne moom moo ko ci mën a génn. Te bu dooree nucléaire, ñu door ko nucléaire itam, mooy mën na faa dem, mën na faa doxee moom itam jeexal. Loolu muy problème boo xam ne kenn xamul ñu ko lijjantee. Na ñaan Yàlla daal Iran yàlla na ko Yàlla jox nucléaire bu am doole rek ba mën koo utiliser. Bu waaye bu ko amul moom, bay boo ñu xam ne Iran ci suuf la jëm. Ñi ngi koy wër nag di ko wërloo ba xam yor na ko wala yoru ko. Fi mu nekk nii gars yi la ñuy jeex a jaaxal. États-Unis fii nii li ko jaaxal mook Iran mook Israël, dañoo xamul moom yor na nucléaire wala yoru ko. Fi ne loolu moo tax ñu xaw ko ragal rek. Waaye bu leen leeree ni fi mu nekk nii maanaam leer ni yoru ko, song nañ ko bu yàgg ba faagagal ko. Waaye bu yoree nucléaire moom duñ ko jege moom. Loolu moom xam naa ko moom.
Non, guerre boobu man dama ñaan Yàlla bu mu am, parce que de gars yi bu ñu laalee Iran rek, gars yi bu ñu laalee Iran mooy na Iran bi yëpp ay yàqu, parce que Iran Prip Iran dëkk jàmbur yëpp la visé, taxaw di ko xaar. Fépp fu base américain nekk, Iran samp na fa misilam, toog di ko xaar. Iran fépp la samp misilam di toog. Kon Iran te réew yëpp, même Qatar fu mu nekk nii, ñoom ñëpp a jóg, Arabie Saoudite, ñoom ñëpp a man, ñoom ñëpp tiit, ñoom ñëpp a jóg di wax ak américains yi. Te Iran nee na leen carrément: bu ma américains yi bombardé, base yu nekk ci américains yi yëpp laay bombardé. Irak ak ñoom ñëpp a jóg di wax ak américains yi.
Damaa génnoon am ku ma doon audio, fekk fi audio yi, damaa bëgg di tontu par benn. Xam naa maa ngi lay saare. Boo gisee ma joxe exemple ci Corée du Nord sànq nii, Corée du Sud dafa yeboon Corée du Nord, da ko yeboon lool lool lool. Provocation yi Corée du Nord di def nii, ci Corée du Sud la njëkke woon. Mais gis nga bi mu essayé arme nucléaire ba testé ko, fi mu toll lu ko neex lay def, ay ballon, ay drone. Corée du Nord damay toog ba si yàgg sax ay damay jàpp moom lu jar a testé mu testé ko ndax provocation. Ba si Japon sax gis nga ko da leen laalaale. Gis nga kenn ku déplacé ay jéem a dugg ak moom ak guerre, parce que xam nañ foofu lay waxee. Iran ñaar lay choisir: boo amee arme nucléaire, ñu teg ko ay daan; su ko amul, ñu dal ci kawam. Li wërte wër moom, li ma leen wax moom, ba boo ngeen jël audio bi ngeen denc ko sa ruk seen li séeréer di wax bañ ba mujj su ko ñu gëstoo ba xam ne amul nucléaire, dañuy dal ci kawam ak arme yu mën am. Yéen ba tey da ngeen a comprendre, mais Russie mi man moo ëpp doole Ukraine fop. Bu ñuy wax ne à part Amérique, Russie moo ëpp doole sax Chine si wàllu armement. Di guerre ak benn réew, ñooñu jël ay ngànnaay di ko jox OTAN, ñëw di ko jox ngànnaay. Ba léegi nii gis nga guerre bi, malgré Russie jël na territoire yu bari, mais ba léegi njaw des na aw xam ne comme ni ñu koy waxee. Ba tey jii xëy na objectif Poutine atteindre gu ko, maanaam li mu bëggoon amagu ko daal. Bëgg-bëgg xëy na 100% nag mën naa ne wala 90% ngëb na ko si loxoom, mais tey am na lu des. C'est-à-dire ngànnaay yu xarañ yeeg yu am doole yëpp baax na, d'accord naa si nit ki produit ngànnaay, mais olof dañ ne ñaara man kenn te ñett du bëre. Benn moom bu ko amee ñu deltu ginnaaw, li ñuy man mooy teg ko ay daan. Ba fi may waxee yu nii amaguñ ay preuve ne maanaam am na ko, mais économie Iran bu gàllu goosee daan nañ ko teg nii la, te pourtant xam nañ ne amu ko. Mooy bëgg bañ a dem rek. Ndax lan? Israël kese du Iran de, mais Israël la ñuy protéger. Israël am na sax, est-ce que am na sañ-sañ am nucléaire? Te ñëpp nañ am na am nucléaire. Gars yi gis ñu fu mu ko defaree. Est-ce que Amérique jox ko teet yi, teet nucléaire yi? Est-ce que war na ko am? Lan moo tax ñu nangu Israël, réew moo xam moo gën a bon si àdduna bi fi mu toll, di ci rey ay xale yu ndaw? Moom li muy def nii sax xanaa moo ne arme nucléaire rek a tane. Israël li muy def nii, jëf ji muy def nii, arme nucléaire moo ko tane. Arme nucléaire nga am ko saa nga sànni ko, yore ko rek mu téye, moo tane li muy def nii. Moom yoru ko, même ay xale la ak ay jigéen ñu bëgg ñu taxaw si ne ngecc si la. Man problème bi yëpp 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 Israël ah, problème bi yëpp Israël, Amérique li muy rey boppam, Iran du am kii. Problème bi yëpp Israël. Te Israël nee nañ am na ko, te Israël nee nañ gëmuñu, am na ñoo xam gëmuñu ne am na ko. Teet yi la américain yi jël jox ko, comme ni ñu bëggoon a def président Ukraine nag, dañ koy jox ay teet nucléaire, Russie menacé leen. C'est-à-dire politique mondiale bi, il faut ngeen yeewu si. Gi nga fi mu toll nii, li ma wax sànq rek, ba bale mas audio yi gujj yi, dee du weesu bàyyi dee na, wala dee du weesu dee na, dee na, dee daal benn yoon lay nekk. Moom bu ko amul, ñu bu ñu xamee ne experts yi gëstu nañ ba xam ne déggoon nañ ko, amul nucléaire, ñu defoon Saddam Hussein lañ def, dañuy dal si kawam. Su ko amee, li ñuy def mooy teg ko ay daan rek. Kon nag am rek. Bu fekkoon maa bokk ci mbootaay googu nga xamante ni ñooy BRICS, dama koy taxawal comme ni may taxawalee OTAN rek, ni OTAN mel laay def rek. Képp ku si bokk wala képp ko xam partenaire yaa ngi si wàllu BRICS, buñ dalee sa kaw ma dal sa kaw, parce que partenariat bi ñuy wax ni 100% dañ koy dégg. Nee naa la bala moo leer diggante accord de défense yi nga xam moom la Russie signé ak Iran, guerre déclenché wu, moo xam si diggante Israël la wala moo xam diggante Amérique la. Boobaa ngay xam ba xam partenariat bi ñuy wax accord de défense am na wala amul. Waaye bu fekkee nii ko Iran doon jàppale, di jël ay drone di ko jox, xam nga Iran yéex na koo reconnaître, ndax da koo jàppale lu yàgg. Américain yi di signalé naan Iran gis nañ ne drone yi Iran lay jógee, Iran di nëbbatu, di wedd, di weddi, ba si yàgg ñu tegaat ko benn daan, mun a nëbbatu dara. Xam nga dañ ko tegaat ay daan si kawam si loolu. Bi ñu xamee ne amuñu preuve, ñu teg ko ay daan yu métti métti. Si la Iran nag mere, maanaam nëbbatu ko ba jël sax usine bi koy bi fabriqué kii bi drone yi, ne dañ koy installé Russie. Yooyu yëpp fekk xaw na ba Russie léegi ñoom ñooy defaral seen bopp ay drone. Léegi nag jàppale gi laa la wax, bu fekkee dafa nekk su ay jox nañ ko ay ngànnaay suuf ak jox nañ ko ay missile, loolu moom duñ ci génn. Moom kay li may def mooy kii signé nañ accord de défense maag Russie, su américains yi bombardé Iran, Russie moom it fu xoolee base américain bi gën a jege mu bombardé ko, moo xam Israël. Noonu donc mooy tax affaire sa saafara ñu dugaat si troisième guerre mondiale liñ ñëpp di muuslu. Mais parce que àdduna bi fi muy wax ak yow nii, Li ma leen waxoon rek, ba boo ñuy dee dee, ñi ñàkk saas dund, ñi dee dee, parce que loolu moo ko mën defaraat. Lii ma gis Israël nii di ko seetaan nii, sérieusement parlé, maanaam dugg si troisième guerre mondiale moo ko gën. Dafa metti parce que lii te mën ko seetaan.
Daaw de, li nga wax dëgg la de, loolu moom dëgg gu wér la moom, parce que fi mu nekk nii maanaam Russie moom mook si ñooyam buñ seetaanee Iran daanu moom arrange wu leen sax, parce que boo leen xoolee ñoom ni leen américains yi contre ak européens yi dafa ëpp, ñu ngi leen di bundu xotaal ci wàllu économie bu baax a baax, di leen ci xeex pour bañ ñu avancer. Loolu de Chine dem na ba xam ko, Russie kooku dem na ba xam ko. Léegi nag ñoom buñ seetaanee Iran daanu rek du baax. Ñoom li ñu waroon dem mooy Iran ku dal ci koom rek ñu jóg ñoom itam bombardé. Buñ ko defoon rek réew adduna bi am jàmm, parce que ñoom pays puissant lañ. Léegi buñ toogee seetaan ba Iran daanu rek, ñoom ba nga xam ne moom gars yi li ñu bëgg ci àdduna bi moom dañ koy am. Waaw, li tax Amérique mën a wàcc daanu daal duutu tane kenn mooy Russie dugg ci xeex bi Chine rek jàppale Iran. Buñ ko defoon rek moom léegi jàmm am ci àdduna bi moom, parce que Amérique moom sonal na àdduna bi trop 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 trop, wax dëgg Yàlla. Ci ay saay-saay lañ yoo xam ne moom wax dëgg Yàlla ñu bëgg na tey àdduna bi moom dafa ëpp. Def nit ñi comme ay jaam rek, nga xam ne bëgguñ sax ko am dara far. Ah, xam nga loolu dëgg-dëgg, loolu moom Russie rek ak Chine ñoo mën a jàppale Iran xeex bi ci xeex bi ba liñ bëgg ñu am ko. Buñ ko deful rek moom maanaam du baax moom. Waaye buñ seetaanee Iran képp képp ci xeex bi moom wéet ci moom, bu boobaa tam moom dara dañuy nat àdduna bi ba faaw rek. Parce que boo gisee Amérique mi ngi jël ay arme yu gën a gaaw di ko jox Israël, ba noppi ne Iran moom warut a jox Israël, warut a jox Russie ay arme. Loolu fu mu ko teg? Loolu boo ko seetaanee affaire, boo seetaatee affaire bi dëgg-dëgg, da nga xam ne li yéen ñi jaay doole la rek. Yéen ñi moom dama la ëpp doole, dama la koy won dong la. Loolu Iran moom lu ñu ko war a tooñ ko, parce que moom Amérique li muy def kenn ñi mu ko def ci àdduna bi, jël arme yu gën a garaaw di ko jox Israël, muy rey ay julit, ay faaga di faagal ay civil, di leen rey ak xele, ñu toog di ko seetaan. Loolu kay moo gën a bon, moo gën a bon nucléaire, moo gën a bon nucléaire foofu, te kenn waxu ci dara. Ah waaye yow àdduna bi daal moom doy na war daal, moom daal xam naa ne moom États-Unis daal moom yal na ni Yàlla toroxal. Damay ñaan Yàlla toroxal leen rek, yal na Yàlla wàcc néewal seen kàttan ba liñ bëgg dootuñu ko am.
Sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax, na ngeen def bàyyi def dara, maa ngi ziar waa groupe bi ñëpp. Sama waa ji, yow Iran bu fekkee ne moom dañoo ñaaw njort ne rek moom day defar nucléaire, tax ñu teg ko ci ay sanction yu bëri yëpp, ndax yaakaar ne rek maanaam day defar nucléaire. Même moom bu amoon nucléaire du ko nu mu tudd. Yow kun teggi sanction ba nga xam benn tànk ngay doxe, ah léegi ndax yaakaar ne rek da nga koy defar. Léegi yow kooku bu ko defaree mbaa du far di raam, du far sukk di raam. Bu boobaa bu doolee yeneen sanction kon mu gën a dee di. Te itam Corée du Nord bi nga bëgg a tëkkale ak Iran tamit dañoo bokkul, parce que Iran ay réewum jullit la. En même temps tamit Iran ñoom boo leen xeexloo ñu xeex, waaye nag moom xeex taxu leen a jóg. Waaw, bokkut ak ki nga xam si nag mooy Kim Jong Un, mooy nga xam si moom combat ku ko tëgg, ku ko pesoon suba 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 mu déclenché, moom ku natt boppam rek la bëgg. Waaw, moom chaque jour bu xëyee nu mu def ba xeex, ku mu xeexal ba natt dooleem ba xam loolu lay wër. Bokkut ak ñi nga xam si moom ay réew jullit la, ñoom seeni arme moom dañ koo defar, defaroon ko pour dal ci kaw kenn, waaye dañ ko defar pour aar seen bopp. Yooyu tamit bokkuñu, dañoo ñaari réew yi ngay num tuddati, mais sanction yooyu kon ko daaj sa kaw saay, ndax yaakaar ne rek maanaam yow da nga koy defar. Léegi boo xëyee suba tey ne déclaré ne defar naa ko, bu boobaa dina gën a metti ci moom. Moom kay day nekk même donte am bu fekkee ne am na koy day nekk di wër-wërloo rek naan leen du ma ko defar, aw ma ko, du ma ko defar, aw ma ko, ban teggi sanction yi rek, wala ba mu gën a taxaw ba mu leer na ko ne jekk na ci boppam.
Suñu përi, maa ngi lay nuyu di la ziar, ziar ñi fi nekk ñëpp. Soo Mali des ko war a lijjanti moom mu féete boor. Soo Mali dañ ko war a lijjanti mu féete boor. Wax dëgg Yàlla, ni sabab yi sonal nañ waa Somali, yóbbu nañ Somali foo xam daanaka parce que bokk na ci réew Afrique yi gën a ndóol, gën a dellu ginnaaw, gën a ñàkk sécurité. Amul benn relation daanaka bu am ak yeneen réew yi daanaka, parce que ngir daanaka seen diplomatie dara baaxu ci rek. Te li ko waral lépp mooy sabab yi nekk Somali rek. Lan la ñuy xeex mënoo koo xam. Jihadis yi nekk Mali, nekk Burkina, nekk Niger, lan la ñuy xeex mënoo koo xam. Fàtt nañ ñi, sonal nañ ñi, wax dëgg Yàlla. Ñoom ak ñay nekk ca Israël di rey Palestine kiif kiif. Waaw, daanaka booy xool Afrique li ko tàddil lu ci bari ginnaaw seen état yi daanaka, parce que mooy ñii di rebelle yi, ay rébellion ak ay jihadis nangam ci dëkk rek ñoo tàddil rek Yàlla continent bi. Sonal na nit ñi, fàtt nañ nit ñi, sonal trop.